Tabaarakallaahu, nee na bis bii nga fi ñëw ak teewaay bi nga teew Parcelles tey, couleur na bisu Papis bi. Modou Lo nee na sëriñ bi xam na ni amuloo jot, xam na ni fa nga jóge Mbàkke sori na, taal say oto ànd ak say taalibe. Mu wóor ko ni tey am na yeneen taalibe ak yeneen daayira yoo xam ni ña nga toog di la xaar, nga bàyyi loolu lépp, ànd ak sa ngor, ànd ak ni nga war a àndee, ñëw teewal Papis. Nee na moom Modou Lo loolu rafetlu na ko, kontaan na ci. Nee na ni Modou Mbaye wax léegi, di sama doom ju baax ji, di doomi Alaaji Bekay Mbaye, dafa wax wax bu am maanaa te nit ñi dégluwuñu ko. Dani Papis ku ko doon piis tey la nga koy xoole benn bët, di ko xoole ñaari bët Mbàkke, ndax yow, ndax bis bii sagal gi ko sagal, yaakaar na ni ku sañoon boo amee bis sa sëriñ ñëw tuddal la sa doom. Waaye lii nga defal Papis tey, Modou Lo nee na rëy na ci moom, te ku ko xooloon benn bët tey, ñaari bët nga koy xool.
Moussa bu Serigne Babacar Sy ngi noonu.
Nee na mu wax ni sëriñ bi xam na ni day wax dëgg Yàlla tey bu nu la joxoon ministère de la jeunesse, waaye sëriñ bi war na déglu loolu de, loolu foor na trop. Modou Lo nee na tey bu nu la joxoon ministère de la jeunesse, yayoo nga ko, ndax li ngay def ci jeunesse bi, ci yar, ci teggin, ci diina l'islam, ci jàng alxuraan ak xasaay yi, nee na loolu Sénégal yëpp seede nañu ko. Xanaa Mbàkke Balla, Modou Lo nee na ñu lay ñaanal Yàlla ba yéene li nga am ci Sénégal, am ko ci jeunesse bi, yal na Yàlla def ba fekke lépp, ñu fekke lépp ba li nga bëgg nga mottali ko ci jeunesse bi. Nee na nag di nuyu sunu goro yi, soxna Zeynab ak ñi mu bokkal ñëpp. Modou xarañ loo nee na mi ngi leen di nuyu. Nee na sëyu ndaw bu yëg seen fii waajur yee ci jàpp, dañoo wax ni pettum lee bu neexee day jàttee ca bagg ya. Ay xale lañu tey, seen tension ak seen deret day tàng, waaye yéen ñii yéen a téye sëy bi mu mel nii, kon yal na Yàlla guddal seen fan. Ah, Modou Lo nee na Papis, yaa sa soxna su baax si, doom ji nga xam ne mooy tuut tànk bi nga tudde ko sa maam, ñu fekke ko ñun ñëpp tey, yal nañu toog ba di ko maye sëy ci barke Yonent Yàlla Muhammad, te nu fekke ko ñun ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, nee na nag tur wii nga xam ni moom la Papis tudde maamam, ku xam Papis xam affection bi mu amoon ci maamam ak cofeel ga ak bëgg ga, tur wii du la bett. Xam na ni tur wii mu tudde maamam tey ci xolam la ko jële te yéene na ko. Nee na daal ñuy ñaanal maamam jii nu tudde doom ji te tey mu nekk ci biir suuf, yal na suuf oyof ci kawam ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Papis nag moom li may wax ci moom bariwul. Nee na ku gis teewaay bi fa tabaarakallaa, gis mbooloo mi, xam ne am na cër bu ko Yàlla jox. Papis nag, Modou Lo nee na lii nga am tey yaa ko ci mbooloo mi, nit ñi loo leen lebal loolu lan lay fay. Nee na dañoo wax ni xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi. Nee na xam naa ni lii bu ko ñëpp yëgoon tey, incha Allahu taala, fii kenn fi xaj. Xaaj Modou Lo nee na xam na ni temps lu cher la, ñu fi teew ñëpp suba ba léegi ñu ngi toog benn bërëb. Kon mi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, képp koo xam ne bi ngay ñëw indi nga fi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi woon feebar, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi ay taw-taw, ay tawat, Yàlla na la Yàlla may wér. Nee na di nuyu tamit sunu maamam bu góor di maamu Papis, ñaanal ko Yàlla yéene ji nga xam ne Papis am na ko ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Waaye di wax ni tabaarakallaa baayam dafa yëg si léegi muy Alxaaji Biram Ñing, ah, ki nga xam ne mooy Modou Lo. Nee na ku xam Biram xam nga Modou Lo, ku xam Modou Lo xam nga Biram. Nee na du jeexal wax ji te nuyu la ñing, ñaanal la Yàlla nga yàgg fi loo tànd ak wér, ndax moom it carrière am am na loo ci joué te yàqaloo ko dara. Kon Yàlla Yàlla guddal saw fan. Nee na tabaarakallaa kontaan na. Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Maam Thierno, sa soppe mi ngi nii, Serigne Cissé bu Serigne Babacar, di nit ku Yàlla baaxal, di xaritu géwël yi, di xaritu nit ñu baax ñëpp. Lu mu am ci lu baax nit ñi la ko bokkal. Kon Mbàkke, maa ngi la koy présenté nga xam ko, sa taalibe la, sa rakk la, sa jarbaat la. Di wax ni moom mii nekk nañ koo xam ne lépp lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Serigne Cissé bu Serigne Babacar, yal na Yàlla guddal saw fan.
Man mën naa ne secret la, parce que Modou ak Papis, macha Allah, ñëpp a ngi dégg Papis. Modou ak ñaa xarañ loo, macha Allah, loolu la demee. Modou ak Ibou Laye, tey il est promoteur. Modou ak et tant d'autres bari nañu, macha Allah. Lan moo làqatu ci ginnaaw Modou? Lan barke la, wala ñaan la, wala conseil la, wala lu xew?
Non, sant rek d'abord. Comme ni koy waxee chaque fois, Yàlla moom moo ñu boole ci kenn sàkkul ñu ànd. Yàlla mooy boole ay nit ñuy ànd. Ñooñu nga fi tudd ñëpp, muy Ibou Laye, Papis, Ñaa Réew, ñëpp, Yàlla moom mooy boole ñu ànd. Ànd bi nag rafet ba tey lii yëpp xaj ci. Te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla dàq ñu seytaane, ànd bi gën a jëm kanam. Ba ku ci nekk yéene bi nga am sa morom, incha Allah, Yàlla mottali, ñu mën ko mottali, incha Allah.
Soxna su Papis, boo amoon conseil boo koy jox, loo koy jox tey comme conseil sa muy sa soxna?
Waaw, non, mais suñu jabar la, xam nga, di suñu jabar ju baax rek. Di ñaan moom sëy yëpp ci yem, ah. Sëy moom muñ rek moo ko yor. Di ñaan Yàlla gën ñu dëgëral ñun ñëpp, suñu njaboot ak yéen. Moom Yàlla gën ñu dëgëral, xam nga, ba dàqal ñu seytaane, may ñu xolu muñ ba ñuy muñ, parce que ku nekk xam nga sëy, alhamdulilah, neex na, mais tamit yombul. Ba tax na dañuy ñaan rek Yàlla dëgëral ñu, may ñu xolu muñ, waaw, ba ñu muñ daal.
Mel ni xolu.
Mais Modou, yan jikko moo ne ci Papis ba tax ngeen mën a conserver seen ànd ba léegi?
Waaye li may wax sànq sànq rek, xale moom bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak mag ñi. Vraiment xale la, mais ku mën relation la, ku mën itam la. Xam nga, tey ku nekk gis na Papis nu muy ànd ak ñun. Tey suñu bis bañu ci dara, ragalu ci dara. Ba tax na sax loolu bokk na ci, xam nga, lu gën a war ràññeet lom, xam nga. Ba tax na, xam nga, vraiment daal di ko ñaanal yii ni yi mu am ci njabootam, am ko ci maamam, Yàlla mottali ko incha Allah, ba mu dimbali ko mu
Sant loo, mais dem na ban santale ko loo ngir seen relation.
Waaw, Yàlla mooy boole.
Mais léegi ca Parcelles léegi ñëpp loo.
Waaw, gis nga loolu dara.
Li ñëpp loo, mais Modou, mais mais Fadel, bala ñoo dem, il faut ñu wax ak moom ci làmb ji.
Loolu Yàlla Parce que tey génn na, tey làmb amu fi nag. Lamine, non, tey làmb amu fi.
Lamine.
Non, mënta ñàkk.
Tey mbégte.
Mais tey bésu mbégte la, bésu mbégte la. Mais ku ne xam ne da nga waa Sénégal ñoo namoon làmb yi Modou. Ñëpp di naan Modou dina bëre, du bëre. Modou jëlaat combat. Kër bi ngay ñëw signature, mu mel ni Modou ma ñu xamoon bu daan dem signature ak na mu daan demee, nu ko raw ngeen dikkewaat. Lan moo tax loolu am ak ñi nga àndal kera, maanaam kenn xamul ko leen sax man wala boog ma seetu ko leen a gis?
Mais xam naa namoon géew gi rek, xam nga noonu lay demee quoi, parce que comme ni may wax chaque fois, toog naa lu yàgg bëréew ma, yeneen ay dina bëre du bëriwaat. Loolu moom xam nga xam di laaj la woon, parce que jëloon naa avance su jàmbur, mënu ma jël avance su jàmbur dem ak moom. Mais comme ni ma waxoon rek, am na ci lu nekkoon moo taxoon ñu toog fi ñu ku nekk ci lu nekk. Te Yàlla dogal na ñu jëlaat combat, incha Allah dañuy waaj comme na naan waajee combat yëpp rek, ñaan Yàlla may ñu talak fekk, incha Allah.
Lamine, dama ko laaj ca Kaolack, Lamine bu Lutte TV, ma ne ko Modou ak Boy Niang, mu ne ma ñoom ñaar seen combat ay génération lañu, magante gu ñuy wax amu fa, maanaam bu dee magante am na fa, ñaaret lay doon. Carrière bi mu ne parce que yi na ko toll, parce que kii 2008 la, kii 2006 la. Mu mel ni kon Modou ñi muy bëreel ay moromam lañu, day dëggal lool wala?
Waaw, d'abord damay ndokkale Lamine ci bisam bi jàll, parce que moom laa koy wax. Non, damaa biddanti, non, sans caaxaan, wallahi la azim. Xoolal, ba may tëdd dama amoon yéene teel a jug dem. Ba ma xoolee sama montre bi midi zéro bu dama tëdd, xam nga, ba pare lu mu nekk fi ngeen moo tax. Mais di ko ndokkale moom it, di ko ñaanal Yàlla barkeel xale bi.
La ko tuddee.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na jël jikko turandoom yëpp daal, Yàlla barkeel ko, incha Allah.
Xew na de.
Vraiment, ah non, Lamine bu baax la, comme yéen ñëpp rek. Mais moom xale bu loxoom set la, vraiment di ñaan Yàlla barkeel leen nit ñëpp daal, liggéey bi, incha Allah.
Sa question bi.
Waaw, comme ni mu wax rek, parce que loolu sama bëgg-bëgg te yàgg naa ko wax. Du ma manque de respect pour wax boy yi wala non, sumay morom lañ. Comme ni Lamine wax, magewuma ci kenn, ay 1 an 2 ans lay, xam nga, ay génération lañ. Mën na am, xam nga, njëkk bëre wala, xam nga, waaw, jël yoon bu xaw a kii daal, xam nga, loolu la. Mais ay morom lañ, mais dañ def ay preuve ba ñëw ñu war a bëre.
Dañoo mérite bëre yow quoi.
Way way way, ba tax na dañuy ñaan Yàlla rek Ma ñu talak fekke ba bis ba Yàlla ma ñu ndam.
Modou, bëre ren lay def wala bëre déwén bu ko ci gënal? Bëre ren
Waaye yooyu nag ñëw ci kii ak promoteur yi, ñun ñëpp moom lañ bëgg ah.
Bëre ren nga bëgg.
Mais la nga waxoon ba tey yaa ngi ci bëri ba yóbbaale ko Fandène roi bi.
Incha Allah indi ko parcelle wér.
Lamine, Babacar, Lamine dey na ma la moo tax ku ah Lamine dey na ma la moo tax ku daan Balla Gaye rek jël ko.
Loolu moom xamul naan tombé waral ay gàmm. Te li may wax, làmb ji dañ ko war a génn ci Modou Balla, Modou Eumeu, Modou Gris, Modou Lac. J'ai compris, faaw ñu décentraliser ko. Xam nga moo tax te sama bëgg-bëgg la woon, yàgg naa ko wax, su ma Yàlla dénkee couronne bi dinaa jël ñi nga xam ne ñooy samay morom bëri ñoom pour affaire yi gën a ubbeeku. Loolu la woon, mais du ay kii daan.
Benn question rek, déggool nee na da nga bëgg kor te man ko, te ñoom dañu seetaan naa ko les arènes, mën nañ lay bàyyi, arbitre dañ koy ñaan ñu bàyyi la nga kor ba doyal, arbitre soo koy sifflé.
Waaw, waxu papa yi mbër lay wax rek te yeewu guñ ci, incha Allah.
Jërëjëf Modou.